أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم في اللقاء الجديد. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaar, di leen wax ne yéen a ngi seen canal Grammaire Arabe, ngeen ànd si seen mbokk, seen xarit Oustaz Abdullah. Incha Allah tey nag ñu fas yéene ñëw si bunt bii di al fi'lul mudaari mu'talul aaxiri wa axwaalu iraabihi. Mooy fi'lul mudaari bu nga xamante ne mu'talul aaxiri la, mooy mujjantal ba dafa feebar. Bu ngeen xoolee, jàngoon nañ si commencement bunt ba, mooy ñetti xarf ñu tuddee xuruful illa. Waaw, yooyu lañ tuddee xuruful illa yuy nekk si fi'lu. Waaw, bokk na si bu fekkente ne fi'lu bi mujjantal ba alif la, dañ naan fi'lu mu'talul aaxiri bil alif. Foofu iraab bi dañ koy taqdir, iraab bi du feeñ, iraab bi du feeñ. Wala bu fekkente ne mujjantal ba waaw la, lu mel ni yadu, tadnu, foofu tamit iraab bi du feeñ, dañ koy taqdir si waaw bi. Ñetteelu xarfu bi mooy yaay. Bu fekkente ne mujjantal ba yaay la, lu mel ni yarmi, yashqi, foofu tamit iraab bi dañ koy taqdir si yaay bi. Léegi nag ñu ñëw si fi'lul mudaari bu nga xamante ne mu'talul aaxir la, soit bu nekk mu'talul aaxir bil alif wala mu'talul aaxir bil waaw ak mu'talul aaxir bil yaay. Incha Allah yëpp dinañ si ñëw. Bu si xarfu naasib duggee tamit nan lay mel, ak bu si xarfu jaazim duggee tamit nan lay mel. Naam, incha Allah moom lañ fas yéene jàng si bunt bi. Kon bunt bi daal dinañ si jàng lépp lu jëm si wàllu fi'lul mudaari mu'talul aaxiri wa ahwaalu iraabihi, ak naka lañ ko iraabee bu fekkee ne xarfu naasib dugg na si wala xarfu jaazim dugg na si fi'lu mu'talul aaxiri bil alif wala fi'lu mu'talul aaxiri bil waaw wala fi'lu mu'talul aaxiri bil yaay, nan lañ koy iraabee. Léegi dañu fas yéene tàmbalee si fi'lu bu nga xamante ne mu'talul aaxiri bil alif la, fi'lul mudaari mu'talul aaxiri bil alif. Dina si indi ñaari misaal. Gis nga misaal fu muy nekkee marfuun ak misaal fu muy nekkee xarfu naasib bu si duggee nan lay mel. Misaal bu njëkk bi mu ne la yataxazza al gulaamu. Gis nga, yataxazza mooy mu ngi añ, wala nga ne mu ngi lekk. Al gulaamu xale bi, xale baa ngi añ. Boo xoolee yataxazza, gis nga yataxazza boo ko iraab, boo xoolee mu'talul aaxiri bil alif la. Kon fi'lu boobu mu'talul aaxiri bil alif la, fi'lul mudaari mu'talul aaxiri bil alif. Léegi boo ko iraab, iraab bi du feeñ, kon dañ koy taqdir si alif bi. Kon boo ko iraab da nga naan yataxazza fi'lul mudaari'u marfuun wa alaamati raf'ihi, gis nga, wa alaamati raf'ihi dammatun muqaddaratun alal alif manaa min zuhuriha ata'azzur. Wa alaamati raf'ihi dammatun muqaddaratun alal alif manaa min zuhurihi ta'azzur. Gis nga, loolu moo iraab yataxazza. Bépp fi'lul mudaari boo gis daal mujjantal ba nekk mu'talul aaxiri bil alif, lii mooy iraab bi. Boo bindee iraab bi benn yoon rek, yu si des yépp noonu la. Saa yoo gisatee fi'lul mudaari bu nga xamante ne mujjantal ba alif la, lu mel ni yataxazza, loolu mooy iraab bi. Yataxazza fi'lul mudaari'u marfuun wa alaamati raf'ihi dammatun muqaddaratun ala al alif manaa min zuhurihi ata'azzur. Léegi nag alxulaamu moom moo nekk faa'il marfuun wa alaamati raf'ihi dammatun zahiratun fi aaxirihi. Ñaareelu misaal bi mu ne la axsha al barda. Axsha mooy maa ngi ragal, al barda seddaay bi. Axsha, gis nga, axsha, gis nga, mu'talul aaxir bil alif. Boo ko iraab, c'est la même chose moom comme nu nga waxee yataxazza. Axsha day nekk fi'lul mudaari'u marfuun wa alaamati raf'ihi dammatun muqaddaratun alal alif manaa min zuhurihi ata'azzur. Léegi ana faa'il bi? Nga ne wa faa'il damirun mustatirun wujuban taqdiruhu ana. Albarda moom mooy nekk maf'ulun bihi mansubun wa alaamati nasbihi fatxatun zahiratun fi axirihi. Gis nga, axsha albarda. Axsha da nga naan fi'lul mudaari'u marfuun wa alaamati raf'ihi dammatun muqaddaratun alal alif manaa min zuhurihi ata'azzur. Gis nga, ana faa'il bi? Nga ne wa faa'il damirun mustatirun wujuban taqdiruhu ana. Albarda moom mooy nekk maf'ulun bihi mansubun. Ñetteelu misaal bi lu mel ni, gis nga, tansha. Limaza tansha wa'daka? Gis nga, limaza tansha wa'daka? Gis nga, foofu da kaa laaj limaza tansha, lan moo tax ngay fàtte wa'daka, lu nga diggee woon. Gis nga, léegi foofu boo xoolee fi'il mudaari bi di tansha, gis nga, tansha mu'talul aaxir bil alif la. Foofu tamit boo ko iraab, c'est la même chose moom yataxazza ak axsha. Gis nga, limaza istifham la. Léegi tansha day nekk fi'il mudaari'u marfuun wa alaamati raf'ihi dammatun muqaddaratun ala al alif manaa min zuhurihi ata'azzur. Léegi ana faa'il bi? Nga ne wa faa'il damirun mustatirun wujuba taqdiruhu anta.
Wa'daka, wa'da moom mooy nekk maf'ulun bihi mansubun wa alaamati nasbihi fathatun zahiratun fi axirihi. Boo paree nga ne wa'da mudaaf, alkaaf wal kaaf mudaafun ilayhi mabni ala alfathi fi mahalli jarrin. Kon fi'il mudaari mu'talul axiri bil alif, lii mooy iraabam. Léegi nag bu fekkente ne xarfu naasib dugg na si, nan lañ koy iraabee tamit? Boo fekkente ne xarfu naasib dugg na si, lu mel ni an wala lan wala an wala lan, bu si duggee nan lañ koy iraabee? C'est la même chose. Foofu tamit da nga naan wa alaamati nasbihi fathatun. Gis nga fële da nga ne woon wa alaamati rafihi dammatun muqaddaratun ala alif. Xarfu naasib bu si duggee foofu da nga naan wa alaamati nasbihi fathatun muqaddaratun alal alif manaa min zuhuriha at azur. Foofu tamit mu joxe si ñetti misaal. Misaal bu njëkk bi mu ne la awaddu an yataxazza al gulaam. Awaddu mooy bëgg naa lool, an yataxazza al gulaam, xale bi añ. Awaddu day nekk fil mudaari marfuun, faa'il bi ana la. Léegi an yataxazza, an xarfu masdarin wa nasbin ngay wax, an xarfu masdarin wa nasbin. Yataxazza day nekk fi'lul mudaari mansubun bi an wa alaamati nasbihi, gis nga, wa alaamati nasbihi fathatun muqaddaratun alal alif manaa min zuhuriha ta'azzur. Gis nga, wa alaamati nasbihi fathatun muqaddaratun alal alif manaa min zuhurihi ta'azzur. Léegi nag al gulaam moom mooy nekk faa'il marfuun. Gis nga fële da nga ne wa alaamati rafihi dammatun muqaddaratun alal alif, fii da nga naan wa alaamati nasbihi fathatun muqaddaratun alal alif. Ñaareel misaal bi mu ne la yajibul an axshal barda. Yajibu mooy war na lool, an axshal barda, ma daal di ragal seddaay bi. Yajibu day nekk fil mudaari marfuun, fil mudaari marfuun, faa'il bi huwa la. An axshal barda, an xarfu masdarin wa nasbin, an xarfu masdarin wa nasbin. Axsha day nekk fil mudaari mansubun bi an wa alaamati nasbihi, gis nga, wa alaamati nasbihi fathatun muqaddaratun alal alif manaa min zuhurihi at-ta'azzur. Ana faa'il bi, wa faa'il damirun mustatirun wujuban taqdiruhu ana. Albarda nekk maf'ulun bihi mansubun wa alaamati nasbihi fathatun zahiratun fi axirihi. Noonu la tamit bu si lan duggee, noonu nga ko iraabe, nga ne lan tansha wa'daka. Lan xarfu nafi wa nasbin wa istiqbaalin, lan xarfu nafi wa nasbin wa istiqbaalin. Tansa day nekk fi'lul mudaari'u mansubun bi lan wa alaamati nasbihi fathatun muqaddaratun alal alif manaa min zuhuriha ata'azzur. Faa'il bi mu ngi si biir anta la, wa'da mu nekk maf'ulun bihi. Boo paree nga ne wa'da mudaaf wal kaaf damiru mudaafun ilayhi mabni alal fathi fi mahalli jarrin. Kon lii mooy bu njëkk bi, mooy fi'lul mudaari mu'talul aaxiri bil alif. Lii mooy iraabam. Fekkente ne xarfu naasib dugg na si, nii lañ koy iraabe. Bu si xarfu naasib duggul, xarfu jaazim dugg si, nii lañ koy iraabe incha allah. Kon bu ñu ñëwaatee nag, ñu ñëw si fi'lul mudaari mu'talul aaxiri bil waaw, nan lañ koy iraabe incha allah, ak mu'talul aaxiri bil yaay, nan lañ koy iraabe, ak xarfu jaazim bu si duggee nan lañ koy iraabe, xarfu naasib bu si duggee nan lañ koy iraabe incha allah. Bu ngeen ñu toppee si canal bi incha allahu rabbi, suñu prochaine leçon dinañ ko mun a jàng. Kon na ngeen abonné bu baax a baax, ngeen activer cloche notification bi, bu ko defee benn leçon du leen raw. Kon haza, salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh, fi amanillah ya ixwan.